Bismillah. Ndekete mandat bi day taxul ñu dàq Sori Kaba de. Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu Sori Kaba day xamaloon nañ ko depuis 10 fan ci weeru octobre bi la ne danañu ko wàcce. Maa la wax loolu parce que nag gis nga Sori Kaba mi daa mujj gasal nag ndëgg sërëxal, daa mujj piégé kon président Macky Sall. Fexe ne daal ba waa réew mi yëpp jàpp ne gis nga Sori Kaba mi, waaw, maanaam wàllum troisième mandat bi nga xam ne kon moom la wax day looloo tax ñu dàq ko. Du loolee de, waaye Sori Kaba mi lee calcul politique la def wala am njuumte gu rëy di wàllum bêtise la ca kanam rawuli gët. Yéene kaay ma jamal jaa ngi ne te gis nga ministère affaires étrangères googee, waaw, ña fa nekk ñëpp xam nañ ne diggante Sori Kaba mi lee ak Moïse Sarr. Moïse Sarr moomee lañ daal di fal nag def ko secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur. Digganteem ak Sori Kaba day neexul de, déedéet, parce que ku ci nekk nag bëgg ngaa wane ne Sénégalais de l'extérieur yooyee yow la. Te ministre affaires étrangères bi nga xam ne mooy Amadou Ba, seen kilifa, waaw, mësula arrêté pour wax ne kii lii lañ ko dénk, kee lee lañ ko dénk, déedéet. Kéemtaan la, kéemtaan nga kay. Sud Quotidien nee na mooy dàq bi nga xam ne dàq nañ ko kon Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck mi lée. Kuréel gi nga xam ne nag moo njaboota magistrat yi Sénégal day, waaw, daal dinañ koy naqarlu bu baax a baax. Waaw, waa UMS nee nañu nguur gi ci boppam kon niñ ko defee moo ànd ak fitna, waaye tamit siiwal bi nga xam ne kon siiwal nañ ko seen dàq googe doy na waar. Souleymane Teliko mi jiite magistrat yi ak ña moo àndal, waaw, nee nañu président de la République kon am na sañ-sañ dàqee, waaye nag da koo war a teg ca yoon, respecté kon charte yi, parce que directeur des droits humains dañ koo fal ak décret numéro 2017 22 28 du 6 décembre 2017 googe, gannaaw ba ca Conseil supérieur de la magistrature joxee kon seen xalaat. Kon kay bu ñu leen di dàq nañ jaaraate yoon woowee, looloo gën a rafet. Laas en tout cas dàq yi nga xam ne kon Macky Sall mi ngi koy dàq ni lée, mbir mi mel ni sabar ko tas, dàqi suba dàqi ngoon. Waaw, dama ne la député yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar, xanaa xamoo ne même député yooyee sax dañoo gêné wu, gars yi mënu caa wax de, dañ caa am kersa laa la wax. Mohamed Fall, journaliste la ci Évidence yéeni kaay, nee na ko monsieur le président Macky Sall, jàppal na 1400 ci ay fan moo la dese ngir nga jóge ci bopp nguur gi. Gone gi Fall ni ko waaw, 1400 jours moo la dese. Exclusive yéene kaay ne ko de yow da nga koo yokk de, 1399 la li dese Macky Sall kon ci bopp réew mi lée. Te ay punkal yi nga xam ne nag maanaam ñi ngi nekk ci biir nguur gi day ñi ngi sambal ndënd Macky Sall mi lée, di ko teg tamit dënn di defanteeg moom. Waaw, parce que Moustapha Cissé Lo day, waaw, nee na CREI bi nga xam ne nag maanaam moo daan Karim Wade kat du dara, du tus, CREI bi c'est de la foutaise mar day taal. Cissé Lo ne maa ko wax. Maître Djibril War, waaw, ne ah waaw baax na, parce que moom président Macky Sall nag moo seetaan ba ay màggat yu xobidaas yoo xam ne fay wonte rek la ñu mën ay revanchard. Macky ñooñ la jébbal boppam. Honorable député Yaya Sow, waaw, nee na ñin ñi nga xam ne ñoom la fi Macky Sall kon mu jeefal ni lée, d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg laa la wax. Lu ne def nañ ko ba Macky Sall nekk président de la République, waaye amuñ ci tus dara laa la wax. Te loolee nag lañ bëgg mu jeex. Sori Kaba, waaw, ne président Macky Sall dama ne la bii mooy deuxième mandat, bii mooy mandat mu mujj. 2024 Macky Sall mënu fee président wu su ko defee daal def na loo xam ne jaarul yoon. Mansour Niang, waaw, nee na président Macky Sall ci boppam kon duy déglu ndaw yi, te nag ngeen jàpp ne parti bi di APR day jàngoro joojee ñu naan cancer dugg na parti ba mardi tali, cancer baa ngi lekk APR ne. Ousmane Ndiaye, secrétaire général M23 ci Vox Populi, nee na xam nga nangu troisième mandat sax mooy toroxal ñi nga xam ne kon seen bakkan daa rot keroog ba ñuy xeex troisième mandat wu Ablaye Wade. Kon askan wi ci boppam kon ñoo war a lànk ndaari te duñ ko nangu troisième mandat jamais. Guy Marius Sagna ne troisième mandat boobee day, waaw, ab projet la boo xam ne togg nañ ko ci laboratoire APR yi ba mu ñor xom, dana leer. 24 heures yéene kay ne en tout cas safara si day ma ngay jax-jaxi kon ca biir kër Macky Sall laa la wax, këram nga yëngu na de lool. Xoolal ma scandale Petrotim bi la, pétrole gaz. Mamadou Lamine Diallo, waaw, nee na waa BBC day tey la ñu def kon ab reportage boo xam ne Mark Dining bokk na ca ña yor koppar ya gën a bëri laaleeg BP googe ay fonds d'investissement, waaw, tekki na ndomba tànkam laa la wax. Te la sabab lu nu mel day mooy 250 millions de dollars yi nga xam ne kon BP da koo fay Timis Corporation. Waaja moom sëñ Marc moomee 22 millions dong lañ ko ca jox, li tax mu tekki ndomba tànkam laa la wax. Waaye lépp dana leer. Vox Populi ne li leer ba leer mooy Ousmane Sonko day dellu soit na ci scandale Petrotim joojee. Sonko nee na yeneen i bopp dana noonu laa la wax, ay bopp dana noonu rot, nañ daggaat ay bopp de. Ousmane Sonko day ci Tribune yéene kaay ak 24 heures, waaw, nee na mandat Macky Sall bii nga xam ne moo ko fi bàyyi, son second et dernier mandat, waaw, du doy. Macky Sall ñaari mandat yi rek doyu leen ngir effacer giraawaali yu bari yi nga xam ne kon musiba mbaaba kumba yi ñu fi def. Ousmane Sonko ne dama ne Macky Sall ak waa këram 10 mandat boo leen ko joxoon, seen giraawaale tojaange yi ñu fi def nii yëpp, walaay mënatuñ koo defar, mënatuñ koo effacer, déedéet. Ousmane Sonko yemu ca, ndaxte nee na waaye yow procureur buur Sa Majesté moom fan la opération boobee toll, opération setal Alioune Sall ga fan la ca toll? Oustaz Iran Ndao day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na jël Ousmane Sonko def ko ci kaso bi daal loolu du solution, nekkul ne mooy régler jafe-jafe réew mi, déedéet. L'Observateur ne Ousmane Sonko.
Day bul ko laal, bul ko jege, l'intouchable, maa la ko wax, parce que Ousmane Sonko rek daa am kon ay chien de garde ñu koy aar ci réseaux sociaux yi. Ousmane Sonko day ku ko laal ku ne day nga dee ci réseaux sociaux yi de ñëw. Tribune yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall day tey ma wax leen lan moo ko sànk nii ak coowal troisième mandat. Dara sànk ko lu dul Macky Sall lu mu wax génn ci wax waxet ji mel ni tulleeg ma laa la wax. Macky Sall fi waxoon ne bu toogee 5 atu Yàlla yokk na ca ñaar muy juróom-ñaar, maa waxoon waxet. Macky Sall moo ne woon réew mi ko gënal parti bi lé, la patrie avant le parti furaas, maa waxoon waxet. Macky Sall moo fi waxoon ne du ma sa fal Aline Sall mi li laa la wax décret, maa waxoon waxet, génn na ca. Macky Sall moo ne woon 500 000 doomu aadama dana leen wutal liggéey, maa waxoon waxet. Macky Sall moo ne woon train express régional di TER bi heure bi waroon naa fekk muy daw, ana TER ba ma nga TER, maa waxoon waxet. Macky Sall xoolal li mu waxoon ca transhumance yi lée fu tooy ñu takk, ana mu tey, maa waxoon waxet. Critique yéene kaay ne en tout cas àndaatu Macky Sall ak président Ablaye Wade day waaw Karim Wade ngay yàq machine ba de, maa la ko wax de. Ah, xoolal magistrat yi ñu mujj dàq. Enquête yéene kaay ne yori nag ARTP 2005 2012, waaw, musiba mbaaba kumba, ay milliards yi milliards. Les ko yéene kaay ne dëgg la, Daniel Goumbalo Seck ak Ndongo Diaw, waaw, dañ leen di yóbbu na ca chambre de discipline financière ba laa la wax, ndax seen wàllu yorin nug sika ba day. Évidence yéene kaay nee na ña nga xam ne ñoo fay liggéey di personnel ba day jaajëfal nañ bu baax a baax seen directeur ba fa nekkoon di Ibrahima Sall. Xamal nañ ko ne ko Sall yow sa juróom-ñaari at yi nga fi def yëpp jàmm laa paix rek lañ dégg fii ci Sicap. Démb nag la Ibrahima Sall kon doon jox leen ngay kii di Mamadou Kassé. L'Observateur ne xalif général ak murid yi day yëkkati na ab fatwa daal di koy lal ci kaw soxna Aïda Diallo laa la wax, maar di tali, la ilaha illallah. Source aané Serigne Mountakha Mbacké day mere na Aïda Diallo lool, maar di tali, la ilaha illallah, ah maa la ko wax. Les ko yéene kaay ne daa sib kay ay doxalinu Aïda Diallo. Serigne Mountakha Mbacké day Bassirou nee na Aïda Diallo daal la ma ko waxoon defu ca dara. Vox Populi ne xalif général bi daal xam naa ne kontaanul ci Aïda Diallo tunde déedéet, parce que Serigne Mountakha nee na koo xam ni daal xamoo fooy teg say tànk, yoonu Serigne Touba kii mënoo koo yàq laa la wax. Kon nag sànni leen ko ca sën ba ca mbalit ma, ñun mënuñoo def ak ñoo xam ne duñu wàccoo ak li Yàlla santaane ak li Serigne Touba santaane. Serigne Mountakha Mbacké ne su doon charia rek mooy daw ci réew mi lée kon rey nañ leen bu yàgg, waaye nag am nañ sens ba jamono suppi ko, ba jamono suppi ko. Sëñ bi wax na de. Les ko yéene kaay ne Idrissa Seck day waaw samedi ji di ñëw dana wax siku ndiig siku ndiig ni jinne jommal na la, ah maa la wax loolu. Waaye nag Idrissa Seck ak lu mu wax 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 moom daamal Kajoor na jàpp ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tamit xëju fii. Boo paree mën a la tëjal xëju.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.